Ba mu dalee wax ci Adji Sarr kañ la?
Yàgg na.
Lu mu fi indi? Loo mës a gis mu teg ko fi mu leer? Dara. Bii du ci teg dara. Xamu ci dara.
Jàppoo ni am na lu mu ci xam?
Xamu ci dara.
Ak ni mu ci waxee ni.
Dara xamu ko ci. Ñun li ñu xam du ko ci xam, duñ ko ko wax. Dara xamu ko ci. Tous. Ñun nii ñëpp ki ñu ki nga xam ne ñun ñëpp moom lay, ñun ñëpp ki ñuy xaar mooy justice, te moom da koy xaar comme ñun nuñ koy xaaree. Ñun dañuy def suñuy pexe rek di toog di xaar justice, mais ñun jéemu ñoo fajal suñ bopp. Mais moom lii muy def fajal sa bopp la. Yaay seetal sa bopp. Yaay jox sa bopp xaalis. Yaa naan xam naa xaw ma, yooyu yëpp yow la.
Liberté provisoire bi moom nee na dara amu ci, dafa libre carrément te kenn dootu ko wooti.
Non, ñun ñu woo ko ak woowuñu ko Waa xaaral, ñun ñu woote ak woowuñu ko yëpp, ñun lijjantiwuñ loolu.
yëpp. Laa yow mi diin la wax.
Li ñu nekk ñi ngi ci.
Waaw.
Li ñu nekk. Incha Allah moom na ubbi bëtam rek. Xam nga mënoon naa la ko wax fii. Mais kon day xam. Te bugguma mu xam. Damaa bëgg foofu mu nekk ci ñàkk xam dara gi. Mu toog ci rek di ci fanaan. Dara xamu ko ci. Tous. Li justice di doxal du ñëw di ko ko wax moom. Leer loolu moom leer na ma. Justice li muy doxal du ko ko wax moom.
Du ko wax.
Ay way, du ko ko wax.
D'accord. Mamadou Ba di magu Aziz. Donc émission bi passé amoon na loo xamante ni jotoon nañ ko teg pour waxtaan ci. Naam bi mu ko defee am na ñoo xamante ne nii vraiment ànduñu ci li nga xamante ni moom la wax. Damay teg loolu après ñëwaat ci gën cee yaatal, gën cee waxtaan jubóo tamit.
Sama gis-gis la nag, man c'est pas la peine, waaye gëm naa ni ñoom seen diggante ak Aziz Dabala ñoo ngi koy sàmm, kóllëre boobu ñoo ngi koy doxal. Da ku ci nekk tey jii boo ko déggoon nii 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 nii, te naan la Aziz dafa lay wax lu bari ci Aziz Dabala, te da lay xamante mu ngi ñaanal Aziz Dabala, kon loolay xamal ni kon.
Tudd Aziz, waaye xol bi dafa tooy ba mu tuur ay xéwal, mu nekk loo xamante ni metti na trop. Chaque jour loo xamante ni du dañ mukk ci xol, day gën a metti ci xol, mu metti trop wax dëgg fa Yàlla. Waaye bu ñu ko mayee tuuti rek mu defaru, après ñu duggaat ci li nga xamante ni moom moo di laaj yi. Ñu dégg ne démb da ngeen seeti woon ki nga xamante ni moom moo di avocat bi, lan ngeen yëg?
Waaw, démb loolu barki démb la woon, barki démb la woon, ñoo seeti woon monsieur le procureur bi yor bu nekk grand instant bu Pikine Guédiawaye, tribunal bu grand instant bu Pikine Guédiawaye. Barki démb demoon nañ fa maak suma yaay, seeti woon ko, mu mayoon ñu audience boobu nag, bëggoon ko loolu it ba fii maître Khoureychi di nekk nag, wax dëgg fa Yàlla ñu koy ñaanalaale Yàlla moom itam maître Khoureychi, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla na Yàlla oyofal suuf ci kawam. Gis nga moom moo nekkoon ci dossier Abdou Aziz Dabala, tey ji fekk ji na Abdou Aziz Dabala. Mu nekk lu doy waar, moo lay xamal ne àdduna moom du dara. Bañ fa demee barki démb, monsieur le procureur it wax dëgg fa Yàlla dalal na suñu xel, wax nañu li nga xamante ne it mën nañ ko dégg ñun. Wax dëgg fa Yàlla gën nañoo it rassuré, wax dëgg fa Yàlla. Daa fekk ne nag genre conversation yooyu ak kilifa yooyu on peut pas le révéler maanaam ci internet yi wala ci di ko wax ci kaw muy ñu koy dégg. Waaye rassuré nañu te it dalal na suñu xel yi, muy man muy sama yaay. Fekkoon na ayda boobu dafa xawoon a xat, moo tax ñëwul woon.
D'accord, man de Jimbori li nga xamante ni mag ji wax na ko, man gisuma lenn lu ci doy waar daal. Parce que am na ñu ne yaa ngi koy wax sànq, comme da ngeen def ci suuf, waru woon génn di wax que ni procureur bi recevoir nañ et tout ça. Loolu tamit bañ.
Am na lu mu leen wax lu dalal seen xel.
Waaw.
Waaw, mais ñoom seen xel dal na du, n'est-ce pas?
Waaw.
Doy. Nee na procureur am na lu mu ñu wax lu dalal suñu xel. Mais loolu dal na seen xel, loolu dafa aay. Aayul de.
Am na ñu ne da ko woon na def ci suuf, ñun lijjanti lañu parce que saa yi bu jógee dina am ñoo xamante ni nañ ci wax.
Non. Voilà. Affaire Aziz am na ñoo xam ne dañuy bañ ku ko tudd.
Waaw.
Est-ce que xam nga loolu? Am na ñoo xam ne dañuy bañ ko tudd Aziz Dabala. Boo ko tuddee rek ñoom ñu génn. Ay naan Ayda toogal, Ayda bul génn. Moodu daa bari wax. Nangam nangam, maire bi tamit. Na lii xoola, ñooñu mooy ñi nga xam ni wax dëgg Yàlla jàpp ni bëgg nañ mu leer.
Ñi tere mi génn, ñi génn wax jàppoon dañoo bëgg mu leer.
Am na jàpp ma ko.
Parce que ku génn àdduna, soo bëggee ko bàyyi ay waxam, bëgg nga kooku fee seey.
Dëgg la.
Dangaa bëgg mu niil. Du dëgg. Ki génn àdduna ci anam boo xam ne génnin boo xam ne normalu, moom ci boppam, moom néew bi, ku wax waxam la bëgg pour mu leer.
Dëgg la, rawatina ay mbokkam, ay deretam ñu ko jege.
Waaw, léegi kee jox na leen lu leer. Ñun tamit loolu dal na seen xel. Ñun dañuy xeex rek pour ñoom ñu am lu dal seen xel. Saa bu seen xel dalee, alhamdulilah. Moo ñu gënal. Parce que boo dendeek sa mbokkum jullit, mbokkam génn àddina, li la war mooy nga motiver ko, delloo ko fa Yàlla ba nga xam ni xelam du nekk ci fayu. Bañ ñu fayu moo tax ñun tamit ñun ñu nekk seen wet di leen jàppale ba ñu xam ne dëkk bi ñu ngi leen jàppale. Imagine ne ñoom bu ñu jógoon di xeex, kenn topp leen, day gën a metti ci ñoom. Mais ñun ñii ñëpp ñu ngi seen wet.
Comme li mu wax ni yow d'accord nga ci bokkoo ñu naan.
Non, xam nga tey nit Xam nga nit wax la.
fa woon def ci suuf.
Bu dalee sa xel, ñun li gën a dal suñu xel mooy jëf.
Waaw, jëf.
Moom wax dal na xelam, mais ñun jëf mooy dalal suñu xel. Ñun ku jëf lañ soxla, wax dëgg Yàlla. Waaw, mais loolu moom la dal na xelam. Ñun wax moo dalal xelam. Ñun jëfay dalal suñu xel, moom la ñuy xaar. Parce que waxi waxi tamit du defi defi.
Defi, waaw.
Wax dëgg Yàlla, te ñun ku def lañ soxla. Soxla wuñ ku wax, parce que booba léegi ñu ngi wax. Te sa waay dafa xaw a yàgg ci biir suuf, te nit moom lu mu gën a dugg ci biir suuf, nit ñi di gën a bàyyi say affaire, parce que suuf daa bëri yërmande. Loolu la rek.
Am nga yaakaar que ni kaw Aziz Dabala Jimbori dina avancer?
Da xoola, bis du ñàkk ci bis yi.
Waaw, ak lu ñu jot a xaar lépp.
Xaar ak li ñu xaar yëpp.
Waaw, ku génn bu paree keneen côté bi bu génnee côté bee génn.
Incha Allah dina leer suñ bopp ñun ñëpp. Waaw, dina leer de.
Ah bon?
Waaw, dina leer de.
Jàpp ngeen ci lu wóor?
Dina leer, dina leer léegi, incha Allah dina leer. Lenn moom naa la ko wax.
Mooy?
Dina leer parce que du yàgg dara. Bu narta leer sax, li ñu soxla ci ay wax, boo maytul, bu ku ci laale di nga génn wax.
Ku ci laale di nga génn.
Xoola nit. Nit ko xam ne dañ koo rey ci anam boo xam ne jaarut yoon. Garab la bu ñu jëmbat.
Dëgg la.
Reen yi nag ci suuf lay démarrer, mais lu mu yàgg-yàgg day jóg ci kaw. Waxi Aziz dina mës a jóg leer nañ, ku leeral mu leer, ku leeralul mu leer. Kon jarul nekk ci di bari wax bay dag-dagi ak di ko contre ak yooyu, jaru ko. Dina leer incha Allah.
D'accord.
Ah.
Dina leer incha Allah. Jimbori, dañuy avancer kon tuuti, dem ci Mia Guissé. Na dugg bi nga xamante ni defoon na ko son single, def ko clip, donc mujjee na ko andi problème parce que gis nañ Mame Matar Gueye Jamra porté woon ko plainte.